Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex moox li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne bari na ay xale yoo xamante ni laa la wax fi mu toll nii tembe ñi ngi taxawaalu ci mbedd mi, di ay xale yu jigéen. Daanaka ñoom ñëpp laa wax, 100 boo ci jël daanaka 20 ya wala 30 ya ba 40 ya jàpp 50 ya laa wax, dund nañ lu doy waar ci mbedd mi. Të të xale yu jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi di taxawaalu te amuñu fu nu jëm, mbaa sax bu nu ko amee du tee bu nu xëyee ci mbedd mi la ñuy dem yalwaa nekk ñaanaka tàllali loxo. Jëf yi nga xamante ne moom la leen sàmba boo yëg way ñaawteef yi di def ci mbedd mais yéeme te doy waar. Li ëpp ci ñoom ñi dañ leen di yàkkataan àgg seen kaw. Yëgle kaay gi naan man ñii ñuy nangu seenu koppar. Yëgle kaay gi naan man ñii nag waxaale ba juboo ak ñi nga xamante ne ñooy yegg seen kaw, maanaam di jaay seen bopp. Seetal ma lii lu mu doon di mbir moo xamante ne laa wax ña ngi ko gën a nemmeeku ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca Kédougou, foofa ora fa ne. Xale yi jigéen yi taxawaalu ci mbedd yi mooy xale yi ndaw yi laa wax de, waxuma ñoom ponkal yi nga xamante ne dañ ni fëng ni dëng ni mbaam nay leer. Yi may wax daanaka ñooy ñiy muuru di wër di yalwaa nekk tàllali loxo ci mbedd mi. Li ëpp ci ñoom sax dañoo fekkul baax ci réew mi, ay étranger lañu. Seetal ma lii, ay waay jigéen nu muy yalwaane, rawatina gone ci réew mi. Moom mag ñi sax a ngi yalwaan di jox ma lu ma jëndale gone yi ordonnance, jox ma lu ma jëndale gone yi reer, mbaa sax dépense bàyyiwuma ko ca kër ga, sama càmmoñ jàppale ma. Bari nañ leen koy dégg ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man xale bu ndaw di ab taalibe moo faatu ca Touba ànd ak nag moroomam. Yëgle kaay gi naan man doon fo ca bassin de rétention ba. Mbir mu ni mel, yëgle kaay gi naan man ma nga xewe ca Touba Mbàkke, rawatina ca Daaru Raxmaan. Xale bu góor bi ndaw bi lee di aw taalibe am daanaka li nga xam ne moo di 14 at. Yëgle kaay gi naan man xale ba bee Caam lay wuyoo, Caam la sant, Babel Demba Caam faatu na. Mbir maa ngi xew démb ci alxames bi, bassin de rétention bi moo ko faat, nekk ca di fo mook ay moromam ba lap ca morom ya daw woote ji wàllu. Seetal li bi mi di jot ba teg tool fanweeri minute. Yëgle kaay gi naan man ànd na ki moromam doon sangu ji, mbir mi dal ci kawam di jee mu faatu nii, doy na waar. Ay waay tee leen gone yi, gone yi nga xamante ni seen yaakaar dafa yàqeeku woon ci réewum askan sunu gaal, ñu jàpp ni buñ demee ci réewum tugal dinaan am li nga xamante ni moo di une vie meilleure. Waa ba mu tax nag ñoom gone yi ñu dëkk géej gi. Yëgle kaay gi naan man am na gaal goo xamante ni février ma dégg ni laa la wax la jóge woon fa nga xamante ni moo di ca Mauritanie, defoon 140 doomi aadama. Ñu bare bari sax demoon ba génn ci ñoom seen xel, jàppoon ni ñoom dañoo suux, ndekete yoo suuxunu, doon leen a téye ci bërëb laa la wax, tëj leen fa, denc leen fa. Ginnaaw gëstu yu am solo yi nga xamante ni moom la seen ay mbokk def, xam ne nag ay nit a leen téye denc leen ci bërëb. Seetal ma lii tax mbokk yi di ñaan gouvernement gu gànnaar ak gu réew mi askanu sunu gaal gi lee ñu jóg jàppale gone yi lee ngir ñu mën a ñibbisiwaat ci réew mi. Gàll gog goo xamante ni daanaka da ngay dugg ci aw village lu ëpp 20 nit jóge fa. Moo lii lu ko fi jar, laaj naa la ko. Liggéey sa ab xaalis def ci gaal, doo yegg, faatu ci yoon wi, mbaa nga àgg ñu téela ni la doo jàll, tëj la di la santaas di santaas say mbokk. Koppor ya nga demee day toog liggéey ko ci réew mi da koy gën. Tribune yëgle kaay naan man kaay man laaj la ñi nga xamante ne ñooy dëkk géej gi di dem ci gaali looce yi, ndax gouvernement gi ci jëmi boppam moo ëpp responsabilité que ñi nga xamante ne ñooy dem. Te kat li ma ci yéem te jaaxal ma mooy li ëpp ci ñoom daanaka dañuy am ci luñ jàpp fii di taaba taaba ba mus dara ni dañuy dem. Le Peuple Quotidien yëgle kaay naan man yaakaar gu tas, 83 marchands ambulants la ñu nemmeeku ni ñoom ci 2 weer jël nañu gaar. Ñoom ambulant maa ni nag jàpp ni dañoo war a nag def li nga xamante ni moo di aw daje ni que le 9 août gi nu jëm ca place de la nation, wax li leen naqari ci réew mi. Man de gone yi ni ñuy dëkkee géej gi moo ma jaaxal. Seetal ma diggante le 26 ak le 30 juillet 2024, 3 fan képp rek dongu 722 migrants di ay gone yu nara na dem ñu ngoy leen. Gone yi Cees kaay ngoy leen ci seen maire bi le di Babacar Diop. Yëgle kaay gi naan man moom Babacar Diop de dem na ca réewum tugal. Ceetet partenariat bu am solo la séq ak ki nga xamante ne mooy gouverneur Sébastopol. Yëgle kaay gi naan man moom kay ca Sébastopol, bu suñu sukkandikoo ci Cheikh Anta Diop RFM ma fa ne. Yëgle kaay gi naan man waxtaan nañ ci wàllum njàng njàngale ngir jàppale ay doomi Cees. Yëgle kaay gi naan man moom de buy dikk sax may nan ko 20 bourse yoo xamante ni bu yëg see day xool ndongo yi gën a xarañ mu jébbal leen ko ngir nu dem. Babacar Diop maire Thiès ne bokk na ci li nga xam ne moo di yitteem mooy jàppale gone yi ngir nu génn yeggale seenum njàng. Génnam gi daal université Thiès dinañ ci gis seen bopp. Dakar waa yëgle kaay naan man képp ku gis sa kër bopp laa wax ñu bind ca arrêt DSCOS ci yenn site yi bu mu la bett di ay suspension des opérations yoo xamante ne diirub 3 weer la ñu fas yéene koo def ci 11 ci ay site ci réew mi le. Grand panel yëgle kaay naan man taxawal nag dakkal liggéey bi ci yenn site yi nga xamante ne ñoom ña nga ca wan ngir rek contrôler li nga xamante ne moo di foncier wu réew ma askan sunu gaal suuf si ba tax PM ci jëmi boppam ciblé 11 jours. Le Témoin mooy quotidien yëgle kaay naan man bërëb yooyu ci jëmi boppam am na yu nekk fa Ndakaaru Njaay jël Jóob, am yu nekk fa Mbuur, Saint-Louis laa la wax, fa Ndar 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 maa la ko wax Saint-Louis, diirum 3 weer boo xamante ni yenn chantier yi dañuy taxaw. Sud Quotidien yëgle kaay naan man DSCOS suspendre na lépp laa la wax, dakkal na, taxawal na mboole seen chantier yu bari laa la wax ci dëkk yi ma la digal. Chantier yu bari dinañ taxaw de ba mu des chantier yi nga xamante ne moom la nguur gi tàmbali dàbbali ko fas yéene koo defar. Moom jàpp na ne fa muy defaree ay mbiram mooy toog ci opposition bi. Les Échos yëgle kaay naan man Karim Khalifa Sall ci jëmmi boppam ne daa fas yéene taxawal nag.
Nag coalition gu mag gu mat sëkk gu ngand ci opposition gi. Khalifa Sall choisit l'opposition. Maa la wax li moom ci jëmi boppam ubbil na ay buntam parti yu baree bari ak plan yu baree bari laa wax ngir waajal élection législative yi ñu jëm. Le Dakar Was Quotidien yëgle kaay naan man kaay moo wax la top 5 entreprise yi nga xamante ne ñoo ëpp ay bor ci réew askanu sunu gaal. Ma ne ko ñaan la? Mu ni ma Petrosen, CTT, Sogepa, Senelec, AIBD, Port autonome de Dakar, Ndiaye Jal Diop. Kenn ëpp leeni bor ci réew mi lee. Yëgle kaay gi ne ma 1386,9 milliards la ñu nemmeeku ci septembre 2023. Ma fàttali la Air Sénégal am nañ directeur général bu bees, kooko Tidiane Ndiaye lay wuyoo, Tribune na ko xamle. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Ismaïla Sarr ci jëmi boppam am na këlaw bu bees. Ubbil yéene kaay bi. Ana fu mu dem? Ñu ne ma ca Crystal Palace. Yëgle kaay gi naan man moom Ismaïla Sarr fa séene na ne liggéey fa liggéey bu am solo. Combat bu am solo taxaw na di combat am njaaram ndéem, combat derby Pikine ak Parcelles. Ama Baldé ci jëmi boppam taxaw na ak ki nga xamante ne moo di Franc, fa séene na noonu laale cey Baye Ndiaye moo décroché combat bu ni mel. Combat bi nga xamante ne moom la PM sumboon di combat fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di école yi nekk ci réew askan sunu gaal, établissement yi kenn bañ fee traité aw muuraay. Association Muur Say Cër ak waa CUSEMS ci jëm boppam kontaan nan, ña ngay applaudir ak a tàcc Ousmane Sonko mi ko wax. Moom premier ministre Philippe Dione daan ni ko ñun de nangu nañ li nga wax, waaye yéen di ngeen ñu nangu li nu bëgg de. Na ngeen fexe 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 ba yenn établissement yi, yenn école yi tem accepté xale yi jigéen yi nga xamante ni du ñu muuru, ndax am na ci école yooyu xale bu jigéen bu fa demee bu muuruwul laa ñu ne ko ay ca biti. Loolu it duñu ci wax. Tey mu neex sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Ñi nga xamante ne ñoo may teewlu ñëpp kontaan naa leen, waaye itam bëgg leen, jox leen seen wàccuwaay. Démb de hee waxtaan wi nu def ci yaay booy hee fu ne la ma nit woowee, fu ne fu ne fu ne fu ne nit woowee na ma, fu ne fu ne. Ah ndeysaan, Ahmadou Kara sama xarit bi woo na ma, Papa Diop Mali Bamako, bari na ñu ma woo, bari na fu ne la ma nit woowee ni ma tey waxtaan wi nga waxtaan maa man mii nga ko waxtaan la. Ah yaay kat buñ ko fonkul xawma ci réew mi lu nuy fonk. Waaye tey li may waxtaane mooy xale yi taxawaale ci mbedd mi, rawatina gone yi jigéen yu ndaw yi nga xamante ni ah man de jommi na. Certes taxawaalu gi moom du ma ko accepter kenn. Xale bu jigéen bu ndaw wërta taxawaalu, daa war a xool nu mu def ba jàng wala xool nu mu def ba jàppale yaayam ci biir kër gi. Waaye li ci ëpp nag non du ay sénégalais nay leer. La plupart dañ leen di jël muur leen, jox leen pot wala kaas ñu leen dem leen yalwaane. Gone yi ndaw yu tuuti toll ci seen digg gone, waaw, ñi am ay 12, 15 jàpp 16, ah am ci gaa yoo xamante ne ay samba boy leen yoo xam ne ay balla puy de leen, ay bitéel yu amuti saañ. Ah ñoom jéemu noo daw wuti dépense yóbbu seeni kër, jéemu noo teral seen soxna jan bàyyi ca seeni kër, jéemu noo teral seen yaay yanu bàyyi ca seeni kër, lu dul di topp ñooñu, ah di naxtaan, di jël seenub xaalis, ñii di leen naxtaan, di leen tëddee. Am ci ñoo xamante dañuy wax ak ñoom ba jubóog ñoom, fay leen, tëdde leen. Ah harcèlement yi, yuuxu yi ci mbedd mi, gone yi di ko dund mu metti. Ay waay waay waay, lii dinañ ci wax nag. Waaw, lii moom faaw nu def ci ay tegtal ak jàmmoo nag, waxtaan ci. Suñu Abdou Salam Sarr lii nanu ci wax, Amadou Papi Mourake, ah Khadija Rasoul Koddu, ah Baye Dam Njere njool, sama njool mi, waaye sama doomu baay bi, waaye yow ndaanaan bi rek, waaye Fall Njaga yaaram sunu naar bi, lii dinañ ci wax nag. Ah borom bés bi lii nañ ci def telek ay tegtal ak jàmm, waxtaan ci. Bàjjen xuja, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Ah li di jar naa waxtaane di bàjjen xuja kay, man lii dinañ ci waxtaan nag. Ah baax na. Am na lu ma diggee maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur. Kon nag jot na ma tudd ñi commenté ñëpp, waaye démb wax dëgg gaa ñi moom commenté nañ à 100%. Waaw, commenté nañ ba simbaleexu. Loolu noonu lañ koy waxee, commenté na noo commenté ba kontaan rek. Waaw, Baye Modou Yàdd maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko bigee, di ko jox wàcc waayam, di bigee bu baax a baax a baax a baax Fatoumata Bintu Diallo, di bigee Abdou Kane, di bigee Khady Anne, di nuyu bu baax a baax Soda Mbodj sama xarit la, maa ngi bigee bu baax a baax Mamadou Baye Diagne, di nuyu Elas Sakho itam, di nuyu Lahad Diop, maa ngi bigee bu baax a baax Kéba Dia, di bigee bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Ah maa ngi koy nuyu di ko kontaane. Mor Seck kii di nee na ma fait un bon boulot. Waaw Fall Damel, vous faites un bon boulot. Ndeysaan ndeysaan pour les Sénégalais, merci, jërëjëf Ablaye, kontaan naa ci yow.
Mor Cheikh maa ngi koy biggee, Thierno Mbaye maa ngi biggee, Mbisaan Faye di biggee Thierno Mbaye. Waaw, moom ñaari yoon la commenté, bàyyi ko man rek nga xam ni lépp dëgg la de. Ah, maa ngi biggee Saliou Silla, Baye Bay Bay Mbay Mbay Sow Badiane. Waaw, maa ngi lay biggee Badiane Sakuro Waale, mbaa am nga jàmm. Njànq lëy, waa njànq lëy, yow gëj ngaa ñëw nag. Maa ngi lay siyaar Lamine Touré borom Gambi. Maa ngi bëggee Absa Gueye, di bëggee Abi Ñing, Ami Ñing, waaw, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel, Mamadou Lamine Cheikh mii, Omar Diallo, Papa Diop, Mamadou Diouf. Maa ngi bëggee Modou Diagne, sama xarit la de, maa ngi koy nuyu, di bëggee Mamari Faye, bëggee Jaxate borom pirum ndëri daam Kunta. Waaw, bëggee naa Serge Diorno mii, Lahat Diop, Cheikh Omar Diop. Waaw, Café Touba Fall, Café sama xarit Assane Fall mu ngi ca gaar ba, Fallou Diop. Maa ngi bëggee Michel Tine, di bëggee Jaja Diop, sama xarit la, Mamadou Sow Diaw. Maa ngi bëggee patriote bu mag bi, di bëggee Kia Jaba Jaba Jaba, waaw, Rokhaya Jaba, noo def Kia? Maa ngi lay bëggee, namm naa la billaay ndeysaan. Ah, Astu Sarr, maa ngi bëggee Maas Puy sama xarit, di bëggee ma bëggee Guèye. Démb de neeneen ma yaram daw na yax des seetal lool. Cheikh Wade, maa ngi bëggee Samba Balde sama xarit, Mamadou Lamine Ndiaye, Mamadou Makhtar Diagne, Modou Laye bi 1 ak 2, ñoom ñëpp samay waay lan. Kenn ki la de, dama lay wax rek, dama lay waxal rek. Mamadou Lamine Seck, maa ngi bëggee Babacar Gaye, Aline Fall sama xarit, Sam Seck, waa Pirum Ndëri, Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kecor, fu waay ne fa Ndakaar di ma teewlu ak fu mën a doon, maa ngi lay bëggee. Waa bitim réew, Italie, Espagne, États-Unis, Argentine, Allemagne, Belgique ba France, fu waaye ne di ma teewlu, bëggee naa la. Portugal, Afrique du Sud, Brésil dan may teewlu. Mali gii, Bamako, waaw, Gambie dan may teewlu. Waaye yow waa Côte d'Ivoire dan may déglu. Ma ne fépp fu ma waaye di déglu, fekk naa la fa ni la jàpp loxo. Kon gaañ ñu joxante dig daje suba ak jàmm ak salaam mooy dàq. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, aljuma mubarak. Merci beaucoup à tous et à tous, jaa ngeen jëf.